Yéene dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah, mbaa tawato?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm. Ça va, ñu ngi ci jàmm bu baax. Arrondissement, ñu ngi lay nuyu.
Ñëpp ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi ci jàmm.
Dëkk moo neex la de.
Am na ci solo.
Yor.
Di nga mos a jël horaire bi dem fa.
Utal nag benn 150 mètres carrés.
Waaw, su ko defee nag xam naa yaay doon buur nag.
Waaw.
Waaw, yaay doon buur ca dëkku séeréer yi.
Séeréer yi moom xam naa ne balaa ñoo lekk moom foofu ñu jaar si man.
Kon daañu xoolaat sa pàkk googu ne. Seydina Omar Ba, Walf Quotidien lum ñu dooree ci lum ñu dikkee ci xëtam bu njëkk.
Walf Quotidien dafa xëyee amal ab gëstu yaatu jëmale ko ci yokkuteg njëgu dund bi, ay rawatina li nga xam moo di njëgu soble bi. Yéen kaay gi ne li nga xam ne si xaw a yéeme mooy état bu Sénégal dafa ne yokkute gi daanaka fu mu toll nii mënatu ci dara. Mënu ci dara. Nee nañu soble bari na ci réew mi. Soble saa ngi ne gàññ, waaye ñi nga xam ne di commerçant yi ñoo laxas jaan ci pa ci njëkk yi lee.
Ci njëg li.
Waaye buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jiite banqaas gi fi ne te yëngatu ci wàllu commerce, ñoom nee nañ daal prix yi daal ngir contrôler ko ñoom dañ cee tële. Noonu la ko yéenekaay giir Walf Quotidien xëy fësal. Leen itamit loo xam ne yéenekaay giir Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy ndaje mi nga xam ne nii Juan Branco doon na ko seq démb ak taskatu xibaar yi gannaaw ba mu wàccee fële ca Paris la France. Wax na ci jàpp gi ñu koy jàpp, mandat d'arrêt bi ak it feebar ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Lépp mu ngi ci yéenekaay gi di Walf Quotidien.
Yéenekaay geneen di Turbine.
Waaye bu dee yéenekaay gi di la Tribune, Abdoulaye, dafa xëyee dellu si waat ci Sénégal bi ñu ne neexul ba neexul, waaye bokk na ci réew yi nga xam ñoo fi gën a cher, rawatina nag ci wàllu njëgu carburant.
Njëgu carburant bi.
Ndaxte nee nañu fii ci Sénégal njëgu litre essence bi yaa ngi koy jëndee 990 francs CFA, maanaam lu ci tolloog 180 98 yu teg weccit. Moom nga koy jëndee. Alors que boo xoolee li nga xam moo di moyenne mondiale bi, ñu ngi ko litre bi war a passé 793 francs, maanaam lu ci tolloog 150 dërëm ak lu teg. Mu nekk nag loo xam ne yéenekaay gi dafa xëy daal si amal ab taxaw seetlu. Leneen tamit loo xam ne yéenekaay gi xëy na ko fësal te mooy kàddu yi nga xam Bougane Gueye Dany yëkkati na ko, wax ni li soxal mbiru Juan Branco dafay wane ne Sénégal ñaari yoon moo fi am. Maanaam yoon boo xam ne dañ ko fay teg ngir muy nappaaji ñi nga xam ne ni daanaka seen néew, seen doole dafa néew, ak ñi nga xam ne ay borom doole lañ. Noonu la ko yéenekaay gi xëyee fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, fës na lool yor-yor bi.
Waaw, bu dee yéenekaay gi di yor yor dafa xëy dellu siwaat ci 10 fanu grève yi nga xam ne Ousmane Sonko daanaka def amal na ko. Yéenekaay gi ne neexul ba neexul, waaye Sonko jamono ji ak wér-gu-yaramam jéggi na dayoo. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Li ko waral nag mooy décision bi mu jël kan wax ne dafay dëddu lekk ak naan, yóbbee waa Yewwi Askan, waa F24 ak yeneen ñoo xam ne daanaka ay jegeñaal Ousmane Sonko lañu. Ñoom ñëpp daal yëkkat seen kàddu di sàkku ci moom mu dakkal xiifal gi mu nekkee. Noonu la ko yéenekaay gi di yor yor xëyee fësale.
Les Échos lum ñu dégtal.
Yéenekaay gi di Les Échos ne Juan Branco joxe na xibaar bi. Joxe na ko ndaxte nee na Sonko jamono ji dafa feebar. Insuffisance rénale lay dund jamono ji, taman dafa am feebar roño. Juan Branco kon moo yëkkati lu ni mel. Waaye bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, doon kenn ci ay avocat yu koy layool, moom dafa jàpp ne décision bu mu jël kon wax ne dafay dëddu lekk ak naan, loolu moo ko yóbbee lu ni mel. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Mais ak lu ciy mënti am, moom mii di Ousmane Sonko daal yëkkati ay kàddam daal sàkku ci ay jegeñaalam, ñoom ñëpp daal nañu dakkal grève de la faim bi ñu nekk di def. Noonu la ko yéenekaay gi di Les Échos xëy fësale. Leneen tamit loo xam ne yéenekaay gi di Les Échos xëy na ko fësal te mooy CRD gi nga xam ne ni ñu ngi koy amal mu soxal Magal Touba édition 2023. Ndaje nag bi doxoon ci diggante Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, muy njiital comité d'organisation bi, ak Antoine Félix Diome, occasion la woon ci moom Serigne mu daal di dellu siwaat ci la nga xam ne nii moom la nguur gi war a def ci diwaanu Touba. Dañ ko ci xaar, surtout nag ka nga xam ne nii moo war a wutu président Macky Sall ci élection présidentielle yi di ñëw. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Antoine Félix Diome nag wax ne lu soxal ndoxu Touba, neen dafay yàgg rek, waaye facture, maanaam Touba di fay ndox moom Daañ ko waxtaanee.
di fay ndox.
Noonu la ko yéenekaay gii di Les Échos xëy fësale.
Ma ngoog, ba tey Ila Touba ci Réew mi Quotidien.
Waaye yéenekaay gi di Réew mi dafa xëy dellu siwaat ci préparatif Magal de Touba. Wax tamit ci CRD bi nga xam daanaka am na ay chiffres yoo xam jot na faa génn. Nee nañu état bi dana fas yéene mobiliser lu ci tolloog 4000 ci ay policiers, lu ci tolloog 2500 ci ay gendarme, 500 ci ay taskatu xibaar. Ñu ngi leen di xaar kon ci Magal Touba ren ji. Mu ngi ci yéenekaay gii di Réew mi.
L'info ci xëtam lum ñu dégtal.
Yéenekaay gii di L'info dafa xëyee dellu siwaat ci ndaje mi nga xam ne Juan Branco doon na ko seex démb ak taskatu xibaar yi. Ndaje moom occasion la woon ci moom daal mu daal di dal ci kaw nguur gi, façon bi ñu ko jàppee ak niñ ko expliqué ci réew mi, wax tamit ci feebar Ousmane Sonko. Lépp mu ngi ci yéenekaay gii di L'info.
Yéenekaay geneen di Source A.
Yéenekaay gii di Source A ne Clédor Ciré Clédor Ly ma ngay génne bulletin de santé Ousmane Sonko. Nee na tigi Ousmane Sonko dafa feebar, feebaru roño daanaka la amee. Nee na nag li ko waral nag moo di décision bi muy jël wax ne dafay dëddu lekk ak naan. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale ci jamono jooju nga xam ne Ousmane Sonko kon ma ngay sàkku ci ay naatangoom ñu dakkal grève de la faim bi ñu nekk di def. Am na 61 ci ay naatangoom yoo xam ni démb lañ leen yóbbu kaso. Mu ngi ci yéenekaay gii di Source A.
Ma ngoog, Seydina Omar Ba, Le Mandat.
Yéen kay gi di Le Mandat dafa xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci situation bi nga xam ne nii ñi di détenu ñu ngi koy dund jamono ji ci biir kaso yi.
Way.
Mu nekk nag situation boo xam ne bu jéggi dayoo te Macky Sall bu ci jël ay matukaay, dina ci am responsabilité bu doy waar.
Way.
Noonu la ko yéen kaay gii di Le Mandat xëy fësale. Leen aussi loo xam yéen kaay gii di Le Mandat xëy na ko fësal te mooy Yewwi Askan Wi, ànd gi ñu ànd. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye ànd la boo xam ne ni dëgguwul, loolu ci dëgg. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Mandat xëy fësale.
Mangoog L'évidence.
Yéen kaay gi di L'Évidence na bu amee koo xam ne jamono ji mu ngi dund mettitu xol, moo di Farba Ngom. Ndaxte président Macky Sall bu muy jël décision wax ne du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, moom Farba Senghor, Farba Ngom yëgul woon tinul.
Waaw. Farba Ngom.
Yëgul tinul. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Tax yéen kaay gi ne bu fekkente ne décision bi nga xam président Macky Sall jël na ko wax ne du bokk ci élection présidentielle yi, bu amee ku mu gën a métti Farba Ngom la. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Évidence xëyee fësale.
Enquête lam ñu enquêtal.
Yéen kaay gi di L'Enquête ne Macky Sall ak candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi ne xaw a jaaxal ñëpp mooy parrainage daanaka yegg léegi mu yegg si da ba fii moom président Macky Sall waxagul kan moo war a doon candidat pré coalition bi lee. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye njiital réew Macky Sall jeu de cache-cache lay def jamono ji. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Enquête xëyee fësale.
Critique génnagul ci benn.
Yéen kaay gi di Critique ne nii oui nii non ci soxal ci mu soxal candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi ne nag lépp nag moom président Macky Sall ndax def na fi lu ci tolloog 12 at.
Waaw.
Waroon naa sax mën a tànn koo xam ne nii bu joxñee ñu ne mooma, waaye tey ji dafa bàyyi mbir yéen a këtt ni jonn ba ko delloo gaa yi de. Tax yéen kaay gi di Critique xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu.
Taxaw seetlu geneen la xew ca Niger.
Waaw, moom président Macky Sall ma nga woon fële ci Makkatul Mukarram, waaye nee nañ fa lay bàyyeekoo daal di utali fële ca Nigéria. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ab sommet extraordinaire lañ fay amal mu soxal coup d'état ga am fële ci Niger. Noonu la ko yéen kaay gii di La Soleil xëy fësale.
Sud Quotidien lam ñu dégtal.
Waaye yéen kaay gii di Sud Quotidien dafa xëyee dellu siwaat ci Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall mi ñu ne code électoral bi jamono ji may na leen ngir ñu bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, waaye ba tey nañ jàpp ne bokk guñ ndax dañ nekk ci souci, ndax amande gi nga xam ne moom lañ teg ci seen kaw ndodd faw ñu fay ko bu fekkente ne bëgg nañoo bokk ci élection yi di ñëw.
Xaw ñu fay ko.
Noonu la ko yéen kaay gii di Sud Quotidien xëyee fësale.
L'Observateur lam ñu dégtal.
Waaye yéen kaay gii di L'Observateur dafa xëyee dellu siwaat Karim Wade, Karim Meïssa Wade bi ñu ne war naa dellu siwaat ci biir réew mi, waaye dellu siwaat tam ci biir nag dafa bëri ay question yu ci bëri yu ci waat yi ci gars yi di posé.
Ci jib waaw.
Tax yéen kaay gi ne même bu fekkente ne moom Karim Meïssa Wade dellu siwaat ci biir réew mi, lan la ko waa réew mi naka lañ ko nar a accueillir, ndax toog na lu yàgg kenn gisu ko, kenn dégg ko fi.
Lañ koy teeroo waaw.
Noonu la ko yéen kaay gi di xëy fësal. Leen tamit loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy Pape Alé Niang mi ñu ne mujjee nañ koy bàyyi mu ñibbi këram.
Mangoog 24 heures.
Waaw, 24 heures ci loolu la xëy fësal présidentielle 2024 ak dellu siwaat ci boussole de l'éthique. Maanaam daal yéen kaay daal xëy na dellu siwaat ci lu ni mel. Dellu siwaat aussi ci parrainage bi nga xam ne ni waa inter bon Mamadou Lamine Diallo wax na ci li tekki. Lépp kon mu ngi ci yéen kaay gi di 24 heures.
Le Quotidien Seydina Omar Ba.
Waaye Le Quotidien dafa xëyee dellu siwaat ci Adji Sarr mi ñu ne toog nañ ay waxtu yoo xam ne gisuñu ko. Loolu nag juraloon rek ay jegeñaaleem ba ci sax ñi nga xam ne du gouvernement bi lé. Waaye gis nañ daal ci mujjantal mujj naa feeñ. Gars yi jàppoon ne moom Adji Sarr dafa daw, waaye finalement bu nañ kaa gis. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Quotidien xëyee fësale.
Yéen a bi di Libération.
Yéen kaay gi di Libération ne toll nañ si juróom-ñeenti doomi aadama yoo xam ne ñu ngi fare ci quoi ci parti Pastef. Ñoom ñëpp daal juge bi dana def leen takkal seen bagage yóbbu leen kaso. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ki ci gën ràññi nag mooy docteur Seydou Diallo ak juróom-ñett ci ay naatangoom. Ñoom ñëpp daal jamono ji ña nga kaso. Noonu la ko yéen kaay gi di Libération xëy fësale, Abdoulaye.
Yéen a bi di Stade lañ koy jeexale.
Habib, Iliman, Bamba ak Iso ay nit lañ yoo xam ne nii daañu leen ràññee lool ci Ligue 1 ci saison 2023 2024 ci saison bi lee. Noonu la ko yéen kaay gi Stade xëy fësale.
Suñu lamb comme ñu géewal tey.
Sunu lamb dafa xëy dellu soit ci Ama Baldé miñ ne mu ngi nekk ci teg tànkam fi nga xam foofu la Balla Gaye tegoon tànkam, ndaxte Balla Gaye numéro 2 baayam mbër la, finalement mujj doon roi des arènes, ndax Ama Baldé nekkul ci tànki Balla Gaye numéro 2. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Lépp nag muy tukkee ci combat gi nga xam ni wanaa dox ci diggante ak Modou Lo, ñu jàpp ko ni ki 5 fan ci weeru novembre. Jules Baldé mi magam ne Ama Baldé dina duma Modou Lo dellu soit titre bi fii ci Pikine, fële ci Pikine. Noonu la ko yéen kaay gi di Suñu lamb xëy fësale, Abdoulaye.
Mangoog laaj lagu sampu ndax dina ko dumam déet, waaye nag Modou Lo dugg na ñaar ba ñett daanaka ca Pikine, xëy na jëlee fa ndam bi la yoon nag ndax duñ ko fa déggaloo muñal.